Loi bi nga xamante ne moo war a tax ñu demandé ñëpp ñu wate ko, parce que tey dañuy modifier article 37 ci constitution Sénégal. Loolu nag da ngay wax sax nan lañ mënoon a defee ab référendum di dugal loi yoo xamante ne dañ naan président de la république buy dugg day def déclaration patrimoine, mais buy dem du ko def. Loolu anomalie bu mag la boo xam ne jàpp naa ne loolu warul woon a jàll. Comme dox nañ tey ba gis anomalie boobu ñu di ko ratifier, majorité Pastef dugal nañu loi bi. Président de la république, li ma jàpp mooy rafetlu na ko, ndax dugal na ci ay amendement ne bu ci sañoon lii yokku ci. Amendement yi président de la république dugal bi mu ñëwee tamit, majorité Pastef dañ ko rafetlu, jël ko wate ko. Kon jàpp naa ne coow jeex na, wax amatu fi, dañ ko war a wate. May ñaan président de la république nag, comme moom bëgg na def déclaration patrimoine am buy dugg ak buy génn, bëgg na tamit premier ministre ak ministre président assemblée nationale def ko tañ publier ko. Loolu tamit président assemblée nangu na ko. Premier ministre moom nee woon na luñ ko digal lay def, kon na ko moom nangu na. Defe naa ne kon amatul benn problème, kon jëratul ñu ci dem référendum. Li may ñaan rek mooy ñi nga xam ne gis naa leen ñuy déyante ci ginnaaw, nga xam ne musiba ju jëm ci Sénégal ñoom ñoo koy porter, muy député opposition bii. Yéen ñeme ngeen a dem naan da ngeen di recours ci loi bi, waaye bu boobaa sénégalais yi ñu ngi leen di xaar. Ku nar a sàcc alalu Sénégal, opposition bii fi nekk ñoom ñoo lay laytaayal pour nga sàcc ko. Am na fi nag tuuti ay kàddu rek yu fi jóg yoo xam ne bëgg naa ci sànni tuuti. Am na député bu taxaw fii tey sànq ne moom day supporter président de la république, mais wu tàmbalee supporter président de la république daal di contre président de la république, parce que loi bii ngay wax ne doo ko wate, président moom daf ko d'accord. Kon sa xel rek moo jàpp ne président jubul, bëggul lu jub. Kon xëy na même bu waxee da cee ànd, àndu ci. Loolu sa xol moo la ko jox ak sa xel. Te yéen ñaar ku mooy njuumalu góor léeg njuumalu jigéen lépp, loolu lañ fi wax mooy duñ ko watee. Pourquoi du ngeen ko watee? Kon da ngeen a yaakaar ne président dafa am yéene sàcc xaalisu sénégalais yi ba buy daw di delluwaat seen dëkk li muy yóbbaale, te ñoom ñaar ñëpp foofu lañ dëkk, ah jege ñaw, ah buy daw di yóbbuwaat xaalis bi, xëy na bu ngeen demee ngeen mën caa mos wala dara. Mais président de la république kay bëgg na transparence. Xëy na lan ngeen koy supporter di ko wax ne ko duñ la watee loi bi? Kon da ngeen a wax ne jàpp na li muy wax gëmu ko. Ku góor ki nag bokkul ci ñun. Xam ngeen ne ku Ousmane Sonko nàmpal ci politique ngay ab patriote, même boo doon jàppale Diomaye doo ko jàppale ci lii lu bon lii. Moom dafa bokk ci sénégalais yi nga xam ne dafa bàyyi ba 2023 mu xool xam ne Sonko mii mooy jël réew mi, mu daw buruxlu. Biñ defaree liste bi tamit, ka waroon a nekk député dañ ko yóbbu mu nekk PCA, moom ñu jël ko dugal ko ci liste bi. Nee na Diomaye ko ci dugal, looloo tax mu ñëw di ko jàppale. Waaye yaa ngi goree ci ku goree di, parce que Diomaye moom ñi ko dugal palais mooy ñun ñii, te dañoo wor. Mënoon nga koo war rek moo gën a noppale ci yow fop. Sénégalais yi nag dama leen di wax li nga xam ne moom laay tëjee. Gis ngeen ne Sénégal rëcc na ci ay pièces yu bari, parce que tey majorité Pastef bii mënuñoo def benn loi bu baaxul wala bu anti démocratie di ko dugal fii di ko watee. Loolu xam nga ne ñemewuñu ko. Waaye exécutif bii ñemee tut a def benn loi boo xam ne dafa anti démocratie, jàkkaarloog député Pastef fi naan leen wateel leen ma ko. Kon Sénégal mi ngi tàmbalee mucc, waaye à cause majorité Pastef continuer di yor majorité assemblée nationale. Saa bu majorité Pastef nekkatul assemblée nationale, mi ngi mel ne nga jël golo dugal ko ci biirub tool naan ko dama koy garder loo, wala nga jël am siiru mu rëy, muus mu rëy, dugal ko ci biir ngunul Anta Babacar Ngom ne ko gardeel ma cuuji, lépp lay lekk. Kon alalu Sénégal, alalu Sénégal, démocratie Sénégal, jàmmi Sénégal, mucc Sénégal ëllëg dafa nekk ci loxol parti Pastef, nekk ci loxol majorité Pastef. Dégg naa ko ne président tasal assemblée nationale ak ñu ko yàkkamti ndax ñu yokk, ndax ñaari saytaane yi nu rax génn ci ñun. Yàkkamti nañ ñu tas ko de, parce que ñun ay démocrate lañ, du ñu kar kenn di ko dóor, du ñu wax kenn dara. Kum neex nga taxaw fi nga défendre ku la neex, mais ñun démocratie rek lañ nekkee. Wasalaam.
Cheikh Thioro Mbacké, vous avez la parole.
Cheikh Bara, Salaamaaleykum wa rahmatullah.
S'il vous plaît. S'il vous plaît. Chers collègues, S'il vous plaît.
Jërëjëf président. Président, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñaari ministres yi fi teew yëpp, muy monsieur le ministre garde des Sceaux Moussa Sarr, di nuyu
Bloquez le temps bi, bloquez le temps bi. Honorable Mamadou Mory Diaw.
Doyen, noppi yow tamit.
Noppi leen, comme ça ñu mën a jox kàddu gi honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Noppi waay.
Vous avez la parole.
Doyen, noppil, sa doom moo ñu toog la ci coupe du monde bi. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le président, di nuyu mboolem honorable député yi fi teew yëpp, di ñaan Yàlla lii ñu fi dajale. Micro yi mbaa mi ngi wax, yéen a may dégg?
S'il vous plaît. Wuy leen ma, liggéey bi daanaka jeex na, yegg nañ ci cëppaandaw gi.
Maa ñëw pour leeral.
Weesu na loolu, mu xaaral, xaaral suba. Waaw, mais tëj nañ discussion générale ba pare.
Déedéet.
Sëñ soxna si.
Maa ñëw
Kon bàyyi leen ko mu jël kàddoom, ñu daal di voté te jàll ci leneen, julli sax jot na.
Maa ñëw pour leeral li tax ma war a woote proposition de loi bii nga xamante ni député Pastef yi ñoo ko dugal, te président Amadou Ba porte loi bi. Ndax damay faral di wax ne nit du weddi boppam, ndax son excellence président Bassirou Diomaye Faye, damaa jàpp ne bu nekkee président de la république, ñun dañ ci am responsabilité bu rëy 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 bu ñu suyee. Ndax bu ñu fàtte ne pour mu nekk président de la république, am na famille yu bëri yu tas, am na gor yu bëree bëri yu dugg prison, am na ay nit ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Ñun Yàlla daf ñoo dimbale it, Touba gañ dëkk bi résultat yi commencé génn, moom téléphone am bi mu yoroon di ko woote, yaakaar naa Touba rek la doon woote ne résultat yi fan la toll. Bi résultat Touba yi génne it, loolu moo tax mu xam ne gagné na premier tour 54 %. Loolu nag ñun ñu ko porté woon, bi mu fay dugg ci koor, waxtu 22 heures jot, biñ tollee ci Mbàkk xewar, dafa laaj ndax mbooloo mi jeex na wala jeexagul. Ma ne ko eggoo fa ñuy defee meeting bi. Kon ñun am na rôle bu rëy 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 bu ñu suyee pour def ko président de la république. Loolu nag dafa am lu ñu doon wax ak askan wi, te ku dem ci entretien ba mu defoon Kaolack, ku dem ci entretien ba mu defoon Kaolack, defe woon ko ci hôtel xaw ma nan la tudd, def ko Moustapha Diop, leeraloon na lii ñuy leeral nii, ne sax interpellé woon na ci professeur Cheikh Omar Diagne. Yaakaar na loolu waxoon ca interview ba. Kon jàpp naa ne lii moom warul nekk débat sax boo xam ne dañ ko war a indi assemblée nationale. Kon jàpp naa ne comme niñ ne noonu lañ koy wotee, noonu la opposant bi ne dañ koy wotee, ndax ku déglu honorable député Mbaye Dione, kàddu yu responsable yi mu yëkkati, loolu la ñuy xaar ci responsable. Kon honorable Mbaye Dione, ñu ngi lay félicité. Di ñëw tamit ci benn cri de cœur boo xamante ni am naa ko, ndax maître Tall bi ngay wax léegi ci loolu xewoon ci ki procureur bi leen àtte woon tey mooy procureur Mamadou Diop mi moom bàyyi woon suñu garde corps rapproché Ousmane Sonko yooyu, moom moo leen libéré woon. Moom mooy siis Mamadou Diop mi mooy secrétaire général garde des Sceaux. Boobu nguur gi fi nekkoon teg nañ ko pression pour mu tëj garde corps yooyu, mu ne gisul lu ne mën a toppee, dafa leen libéré. Mooy Mamadou Diop mii tey jii toog fii, mooy secrétaire garde des Sceaux. Noonu it la benn procureur bu fi nekkoon nga xamante ni moo tëjoon Aline Badara Ndaw, noonu la ko monsieur le ministre jële def ko ci cabinet, te moom moo nekkoon avocat Aline Badara Jo, imam Aline Badara Ndaw. Procureur bi tëjoon Aline Badara Ndaw tey mi ngi fii ci salle bi, mooy nekk ci cabinet ministère bi, te ministre bi moo nekkoon, encore une fois, monsieur le ministre bii moo nekkoon avocat Aline Badara Ndaw. Procureur bi tëjoon Aline Badara Ndaw, ministre recruté na ko def ko ci cabinet. Kon lii xew ci réew mi, malheureusement kenn xamul lu mu doon, kenn mënu ko imaginer, te kenn jàppoon ne dinañ ko imaginer encore une fois. Kon dinañ xaar pire que li nga xamante ne moo xewoon vers 2023, 2022 mu xewaat ci réew mi, ndax anti valeur moo nekk di xew. Dama ne lii xew nii weesu na Ousmane Sonko, weesu na président Bassirou Diomaye. Lii xew weesu na président Ousmane Sonko, weesu na président Bassirou Diomaye. Lii xew entre valeur la ak ngor. Ñu bëgg a rey ci réew mi, ñu taxaw ne kenn du ko fi rey, te incha Allah rabbi kenn du ko rey, ndax ndam li sore te dina am incha Allah rabbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Nous passons maintenant au vote de l'article unique du.